Wàññeeku na. Ay seetlu woo ko.
Daa déclenché gul rek.
Très bien Abdou, ci li nga xamante ne moom mooy ñëw FMI bi ak représentant bi, li mu wax bi ñu ko déggee ci ay kàddoom, wax ni sous-estimation bi nga xamante ne def nañ ko ci wàllu dette bi, te itam ñu nëbbu ko, mu mel ni ku conforter un peu li nga xamante ne moom moo jukkee ci rapport pour Cour des comptes ci koppar yi nga xamante ne wax nañ ko, waaye moo tax day téye loxoom ba mën a gis lu leer ci boppam.
Waaw, dama fàtte sax nuyu Abdou Sarr fële ci Pikine ak ñoom Malick, rakku Malick la. Xam nga seen kër laa nekkoon. Maa ngi dëkkoon foofu cité Sotiba. Ba Pikine naan football, Abdou Sarr laa doon àndal. Parce que wax nañ ba sonn que ngeer lii bu ko wax, lii bu ko wax, ma ne leen lii moom bu demee de seen TV ñëpp dinañ ko dégg.
Ah, kon wax nañ la ko ñoom it.
Ñëpp a wax. Amul ko waxul kay. Ma ne leen lii moom faaw, parce que erreur bi dugal, xam nga erreur bi booy dugal booy yi fee bañ yendu faak di dem laa leen di bañal ëllëg. Moo tax faaw te bu lii bu continuer ngeen nëpp tëppal nii rek waxtaan dem. Ñenn ñi duñ comprendre. Faaw nga ne ko tell ci télé bu mag bii, vidéo yi tas, ñëpp xam ne ñii def nañ erreur bu garaaw, après ngeen réglé ko, après du amaat. Te maa la ko wax fii, kenn dootu ko déggaat. Coow li moom réglé naa ko. Coow Pikine moom man Jaraaf fa réglé naa ko.
Déedéet. Jaraaf moom mënul fay coow.
Yow tam nag Jaraaf nag da ngaa, yow nag Jaraaf da ngaa mën tooñ.
Maa ngi nuyu Khalil Diack.
Yéen réglé leen seen bos, na réglé seen bos moom.
Ah, man
Maa ngi nuyu Khalil Diack bu baax a baax. Mon ami Khalil. Doomu Alaaji Lamine Diack. Tey waa Jaraaf ñoo ñëw rek.
Moom ASC Jaraaf la boo ko bëggee régler problème mu Pikine.
Déedéet, waaw, régler problème mu Pikine.
Vraiment. Vraiment.
Moom kay Sénégal yi fi lay réglé.
Maa ngi Fatima, xam nga Yàlla day àtte ñu deewut. Waaw, Yàlla am na yoo xam ne bala ngeen a dee la koy régler, àtte leen fii ngeen di gis. Parce que xam nga bu ma ñëwee ne Fatima, Alaaji Lamine jël na ci sa pochette bi 2000, yow sentiroo fu 2000 jógee sa pochette. Soo ma bëggee sonal da nga naan ma nan la ko jëlee. Te FMI dafa wan Sénégalais yi ne Sonko mii di leen nax ay ati ati at, xaar leen ma wan la nan mooy nan lañ koy fajee. Mooy nga ñëw ne FMI, yow mi may lebal, maanaam yéen ñi may lebal, maa ngi leen di triandé. Ñu ne la mais eh bien alors ñun ñi lay lebal loolu feeñul ci ñun, léegi wax ñu ñooñu triandé avant ñu lay joxaat suñu xaalis. C'est-à-dire xaalisu ñeengo nga ñu jox, kon li ñu doon fay da nga koo ñeengo, mën naa dem wala nan nga ñu triandé. Parce que question bu simple la leen posé, maanaam lii ngeen wax Sénégal la ko doon def, ñun yëguñu ko. FMI moom nee na yëgu ko te feeñul tamit ci xaalisam. Kon léegi nu ko Sénégal doon defee? Laaj bi nag amul tontu. Laaj bi FMI laajoon ci eurobond ba tamit, eurobond ba amutoon tontu. Mooy nan ngeen lebe xaalis bi ak commission yi, amul woon tontu ba tey. FMI foofu daf ñu dañoo def penalty, mu téye ko ne patt di xaar, parce que xam ne tôt ou tard Sénégal dina ñëw soxla si. Te comme leb na, nanguwuma leeral lii mu leb nu mu ko lebee, bàyyi ma toog xaar ko. Tubaab bokku ñoog Sénégal yi nga xam dañuy jóg rek Sonko Diomaye jël leen réew maa ngoog. Tubaab yi newuñ foofu de. Seen alal lu ko génne xam nañ ko, fu mu dugg dañ koy topp, at bu jot, weer wu jot dañ koy surveiller di xool fan nga ko dugal. Kon ñooñu boo ñëwee ne leen sàcc naa leen, ñoom nag dina leen jaaxal trop. Nan nga def ba sàcc ñu? Nan ngeen def ba triande ñu? Nan ngeen def ba nëbb ko? Léegi nag rapport Cour des comptes rek lañ mënoon a xaar. Moo tax keroog bi ko yenn journaliste yi liiree, nee naa teel ngeen de. Rapport bi bi mu génnee 2 heures de temps ngeen mën koo toj, teel ngeen def leen ndànk. Bi ñu demee plus que waxu rapport bi moom fi mu ne nii daanaka fay na, parce que sénégalais yi catégoriquement xaaj yëpp dañ ko rejeté. Xam nañ ni lii ay tappale la. Ayib Daffé nag génn ca làng ga nañu faux rapport lañ leen jox, original baa ngi ca Jomaay, parce que fu original am rek am na faux nag. Lu leer na, Ayib Daffé moo clarifier carte gi, ndax ñun dañ leen wax am na signature, amut, am na amut. Ayib génn ne leen amul signature, c'est confirmé, amul. Ñu ne ko ana ba am, mu ne ma nga palais.
Ci président.
Kenn waxulu ko ko nag, du lapsus du dara. Dama dégg am ñu koy laye léegi naan Ayib lapsus la def. Déedéet, Ayib Aysata moo wax ci ngoon si, ci suba sa Ayib ndékki na, añ na, ñu def madame Daffé defal ko.
Ah, kon du weeru koor.
Ah.
Du weeru koor.
Du woon weeru koor.
Koy tooñ rek.
Ñu defal ko njarum soow, mu sol sabadooram, gàddu ay këyitam ne damay tontu ci Aysata, ndax Aysata neen rapport bi amul signature. Bi mu ñëwee dafa confirmer li Aysata wax, kon du lapsus. Ba pare ne ngeen yéenay kat bañ leen di jox rapport bu am signature. Ah, ñun ñooy population Sénégal. Ayib, ñun ngeen doon auditeur, ñun ngeen waxoon transparence, kon ñun ngeen war a rendre rapport original bi nga def ko site Cour des comptes. Bu puy cliquer dugg, Alaaji Lamin cliquer dugg, bu ma cliquer dugg liirlu. Waaye yéen da ngeen pare tëj site ba. Xam nga jubadi mooy commencé site boo xam ne dañ ci daan am accès.
Nga génne tëj ko 24 heures, kenn mënu fa dugg, jubadi dugg na. FMI toog ne pat di leen seetaan yi ngeen def yëpp, parce que FMI mënoon na dugg ci site ba xool 2022, 2023, 2024, mais xañ ngeen ko mu xool ko ci jamono boobu. Ñëpp kenn mënul xool, ñëpp toog ne leen pat, xam ne mbott mbooyee moom taatu ndaa la rek ngay toog xaar ko, dana ñëw. Léegi nag egsi ngeen, bi ngeen egsee, mais rapport bi daane recettes yi ak dépenses yi benn la. Loolu rapport bee ko waxuma ko de. Nee na recettes yi ak dépenses yi benn la. Nee na dette extérieure bi tamit amul benn problème, mooy li FMI lebe, li yenn UEMOA yi. Ñu ne dette intérieure bi moo am ay écart. Léegi lu ci yoonu FMI? Dette intérieure bi yoonu FMI waru ci woon a nekk. Ñun suñ problème li ñuy jël FMI ak fañ koy dugal, loolu rek la ñu waroon leeral suñ diggante ak ñoom. Par exemple nga hypothèque ko sa kër, sa immeuble, léegi dem yow hypothèque nga sa kër, jox nañ la, yaa ngi fay ndànk-ndànk. Léegi am nga yeneen dépense, nga leb Alaaji Lamin, lépp puy, lépp nii, lépp ñii, mais sa doom jóge fële dem ca banque ba ne leen sama yaay de leb na diw, leb na diw, leb na diw. Bis boo tardé benn jour nga war a fay, fayoo, banque bi danaan ña nga leb moo tax fayoo ma, commencé laa indil ay coow. Sonko loolu la ñu def. Maanaam daa dem ne port leb na, aéroport leb na, diw leb na, jël yëpp jox ko FMI, ne ko lii yëpp nag bor la yoo xam ne lebe nañ ko feneen. FMI ne ah kon ñii dañ may jaay yëfu wuyu, xaaral ma xaar leen fii, comme maa ngi téye seen presque 1 milliard de dollars, naa toog xaar leen, dinañ ko jël si, parce que heure bii xiif nañ. Bàyyi la ba nga ñëw nag, fekk am na condition yoo xam ne 12 mois, 12 ans ngi ni mu ngi koy topp pouvoir bi, mooy yëkkati leen subvention yi nga të. Macky Sall di jaayante ba jeexal, yow nga egsi, am na fu mu la téye, danaan la ah léegi comme da ngeen maa triandé, d'accord. FMI moom du la wax triandé woo ma de, naan comme da nga maa triandé, léegi wax ma ni nga ma triandé, sinon li ma la jotoon a jox nga delloo ma ko, wala nga yëkkati subvention yi nga gaaw maa fay. Un des deux, yaay seet boo ciy def. Nga yëkkati subvention yi, àdduna tukki nag, dëkk bi moom kenn dootul fay courant. Mooy benn, nga gaaw koo fay, musiba naaru laayati, ndax loo liggéey fayee ko ko. Léegi booy def moo tax Sonko fi nii la ko FMI da koo yeew fii, koloj ko, toog ne patt di ko xaar. UEMOA ngay dem, soo lebee ñaar, leb ñett, fayoo, danañ la lebalaat ak taux bi ngay lebe tamit.
C'est important.
C'est très moo gis nga, moo tax ma ne la fi mu ne nii nag problème bi leen rek ko mën a régler.
Muy lan?
Kese, dàq Sonko.
Ay.
Ah, da ngeen di fooye li may wax.
Yow nag.
Xaaral rek, xam nga lu tax dàq Sonko di ko régler? Àdduna du neex ba Sonko dem di ne FMI nag man li ma doon wax du dëgg, te ñun xam nañ ni li mu doon wax du dëgg. Ñëpp xam ne lii du dëgg, munta ne. Tubaab yi mënuñu laa jox seen xaalis PAMECAS bu dee gi rek mënoo koo dribbler ci ay leb ak fay. Ko punkal mu toll ni FMI nga xam ne booy wër ñi gën a mën finance ci àdduna ak économie ña nga fa. Sénégal gii nga xam ne dëkk yi gën a bari ni laar Sénégal la, ñun ñooy dem dóor leen, nax leen. Comme niñ ko waxee ñoom Tahirou Sarr, ñoom ñoo dem nax waa Trésor, viré xaalis ba. Xam nga Sénégal moo doxatul ci sérieux, ñun réew mi sérieux tul nag.
Très bien.
Xoolal réew mi, scandale yi ñuy bëgg a dugal suñu bopp yi. Mu leer la lii mënta nekk, mooy réew mi sérieux. Xam nga Sonko, Diomaye bu jëloon courage am ne ko sawaay, il faut nga may ma ma wut benn premier ministre boo xam ne dina mën a layal sa jëf ji. Xam nga jëfam ji lu koy layal mooy ku mel ne Cheikh Diba.
Yara neex.
Tey ku mel ne Xaaral ma wax la, ku mel ne Cheikh Diba.
Il est en train de rêver.
Xam nga li may wax du ngeen comprendre parce que mën nga jàpp ne damay mbalak. Ku mel ne Cheikh Diba nga mënoon a indi.
Waa léegi nga ne.
Xaaral ma wax la rek.
Nga ne Diomaye na ne Sonko.
Xaaral ma wax la, ah naxa, parce que dugal nañu tooxi doona di. Yow tooxi doona yii ñu nekk yëpp du Diomaye dugaluñu ci de. Amul benn ministre boo ko
Diomaye Sonko, Sonko Diomaye, xanaa du ñoom loolu lañ wax.
Non, d'accord, ku ne non.
Ah, nekkatul.
Non, bokkul. Xam nga affaire yi nii la def. Son excellence monsieur le président Diomaye, premier ministre Sonko xulookat bi, loolu la. Dama ne ku mel ne Cheikh Diba tey, xam nga boo waxee keneen sax dañ naan opposition bi nanga, waaye comme Cheikh Diba gi seen biir tey nañ ko yéegal def ko premier ministre, mu jël rapport original boobu Ayib Daffé wax moom mooy original, parce que bii moom faux la, bii moom bailleur boo ko jox lii la rek la lay tontu, bii moom baaxul Alaaji Lamine, parce que bii nga gis cour bi ne